Mais ñoom ñëpp ñi nga xam ne kii sol blouse ak kay taxaw ci buntu hôpital ba di dindi weñ bi oto yi jàll sax, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Santaat réew mi. Ndax ba ñu leen wanee yoon wi nu war a jaar, ñu bari ci réew mi doxal nañu ko. Takk nañu masque, def nañu distance. Wenn saa yi ñu ne nii nañuy nuyoo. Loolu lépp sénégalais yi jéem nañu ko. Waaye nag fi ñu toll tembe dafa mel ni dana koo fàtte, ndax yëf yaa ngi gën a law, dee gi di gën a bari. Te loola réew mi dafa mel ni dañ koo fàtte. Li tax nag président si njaal béenam ma koy sant di ko gërëm, ndax moo yor réew mi, wane na yoon, woote na, recevoir na ñëpp, force vive yëpp, politiciens yëpp. Waaye bañ ca àndee tamit dañu dem ba ci biir am ñu commencé baisser garde gi nag, di wàcce seen loxo.
Est-ce que du ci président moo ko njëkkee, moom mi ne nañu jéem a dund ak jàngoro ji?
Waaw, xam nga.
Li nga xam ni yëpp dafa nekkoon ay mesures yu mu jëloon, mu bàyyi ci loxoom. Est-ce que donc moom kon moom moo mu bàyyi loxoom ci loolu?
Waaw Pape, xam nga président de la République bu mu mën a doon ci àdduna, su lu mel nii duggee ci sam réew, njàqare dalay dab, jaaxle dalay dab, dootoo nelaw guddi. Ku sa jabar doon matu rek doo neew, dootoo nelaw guddi. Waaye réew mu toll ni Sénégal am ay perspectives yoo xam ne ñépp yaakaaroon ni réew mi day tàkk ci jàmm. Ñu ngi naan pétrole, ñu ngi naan gaz, ñu xëy Yàlla indi balaa bu toll ni ci mim réew. Kooku bu na lee ak ku yaakaar ni jëmmam day yàq, xamoo kon lu nekk ci nit. Ndax man mënumaa jàpp loolu. Xamul tax mënuma koo jàpp. Réew mi nag ñoo fal Macky Sall. Bañ ne dañuy confiner Sénégalais yi, man sama xalaat du woon ni ñu ko doxale.
Lan moo nekkoon sa xalaat?
Sama xalaat moo doon fi jàngoro ji jëkk amee feeñe fa, nañ ko confiner totalement, kenn bañ a dugg, kenn bañ a génn. Te tey soo ko waxee ñu bari merel, c'est Touba la woon.
C'est-à-dire sa proposition moo ne kon ñu confiner Touba.
Ñu confiner Touba.
Kenn du fa dugg, kenn du fa génn.
Mais su ko sëñ bi bëggul woon du joxe 200 millions. Sëñ Muntaxa bëgg-bëgg moo doon jàngoro ji jóge fi. Yàlla na ko Yàlla fay ci taxawaayam te guddal fanam. 200 millions la génne. Daal ni sëñ Bass Abdou Khadre joxal ma ko réew mi. Kon kookee su sañoon loola am. Mais xam nga lu yàq réew mi? Bañ kenn mer. Maslaa dafa bari. Maslaa bee bari. Pape Ngagne, su président de la République joxee instruction ni nañu confiner, am ay nit ñoo xam ne ay sénégalais ñu nekk ci état de guerre, ñu roccee ko ca loola di combine réew mi. Waaw, combine di combine réew mi. Ñooñu bu ñu leen doon atte tey, haute trahison lañ leen war a atte.
Waaw, mais.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Foofu dinañ fa taxaw nag yow itam.
Xaaral, ci loolu laa jëm. Xam nga combine réew mi mooy lan?
Mais je pense di nga ko leeral. Di nga leeral li nga wax.
Waaw. Waaw.
D'accord.
Xam nga tax ma naan la combine réew mi? Mooy dem ba ci yàgg ngeen naan nit ñi sonn nañu.
Nit ñi sonn nañ.
Xaaral. Nit ñi dem ba ci biir loolu, nit ñi, parce que Sénégal li yàq réew mi mooy lu waay def rek politique ko. Te dafa am nag ay dimensions yoo xam ne c'est des dimensions de problématiques dans un pays boo xam ne bu ñëwee ci réew ñëpp dañu war a def la solidarité te bàyyi. Xaaral Pape, am na wax boo xam ne foo ko daggee rek.
Am na du ma ko dagg, mais il faut me relancer les tam.
Waaw, d'accord.
Dafa am baat boo wax, haute trahison.
Waaw, moom laay, mais moom laay définir.
Il faut nga définir ko.
Danaa la ko tekkil haute trahison.
Voilà.
Dans l'armée dañ la war a sax yóbbu au poteau.
Voilà, ak ñi ko mérité itam ñu teg
Waaye moom laa lay wax nii, xam nga Pape Ngagne.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Soo bëggee mu neex rek.
Baal ma rek, baal ma Diagne, dootul amati, àggaleel, waaw.
Xam nga président dafa recevoir toute l'opposition sénégalaise. Am na ñu ma ciy félicité parce que ba tey suñu jonn Yàlla tey waxuñu. Pape Ngagne, Nit soo waxee kilifa, xam nga lu ñu def, lu ñu defal président, ñun ñëpp, man bokkuma ci ndax woowu ma, ñëpp la dajale, ñëpp ni ko doy nga ñu daan la jàppale. Jàppale gi nag, xam nga fu muy tàmbalee? Mooy moytu ci jamono ji di wax loo xam ni day taalum réew.
Lu mel nan?
Ci loolu laa jëm. Su fekkente ni bi dañu dem ba ci yàgg, nit ñi di véhiculer ni feebar bi amul, dafa rayul sa maam, baa rayul sa ndijaay, baa rayul ku la jege. Ñu dem ba ci biir, ñu naan nguur gi day fooye xaalisu réew mi, loolu la bëgg a fooye, waaye feebar bi amul, fañ koy natt àggu fa. Maa déglu man mii di wax ak yow ay audio yu nit ñi di sànnante dans les réseaux sociaux. Pape, loolu ku koy def yaa ngi ci haute trahison. Réew bu nekkee ci jafe-jafe, ñun ñëpp ñu sonn, jaaxle, tiit, ay nit di dee. Tey ku mere woon président ci benn mbir, mën nga koo naal ba loola weesu ngay soog a wax loolu.
Ah d'accord.
Waaye fi mu tollu tembe nii, wax dëgg Yàlla, ŋaayoo du jamono. Dégg naa sax am ñoo xam ne ñu ngi naan waaw, président, état d'urgence bi jeex na, état, mais même bu jeexoon te la waraloon état d'urgence bi jógewu fi.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Sénégalais war nañoo mën a nangu loolu.
D'accord. Léegi nga baal ma, grand serigne, wax nga lu jëm ci, c'est vrai, confinement pour Touba parce que jàngoro ji tàmbalee na fa, mais tey jàngoro ji Ndakaaru la ëppee fii.
Moo ñu metti.
Cap Vert gi.
Te jaaxle.
Fii la ëppee. Yan matuwaay nga jàpp ni war nañ ko fi jël?
Moo ñu gën a Dama wax ni man bi ma jëkkee wax ni dama ne Dakar la ñu war a confiner, kenn du dugg, kenn du génn. Ci weeru koor gi laa ko wax ni weeru koor la nañu confiner ñëpp ci biir kër yi.
Ak yan mesure d'accompagnement?
Waaw, mesure d'accompagnement yi, ah yaa ko wax. Xanaa xamoon ne ceeb bi président génn sax am na ñu naan plastique la, Papa Ngagne, te yow xam nga ko, dégg nga ko, te xam nga ni loolu du dëgg. Yéen média yi, am na information yoo xamante ni bii jarta génne parce que du dëgg. Am na information yoo xam ni média sénégalais ñoo ñu war a dimbali di ko teer. Gis naa tey ci benn journal ñu naan le ministre Mbaye Ndiaye a chopé le truc avec sa famille. Mais Pape, jàngoro dañ koy suturaal, ndax ka ngay wax jàngoro ja, am na koo xam ne xamul jàngoro ja, bu ëllëgee sax mën na koo daw defe ni lii kat luy wàlla la, dafa bon, dafa nangam, te fekk ne du may ma tuuti.
Waaw, mais loolu nag mooy liggéeyu presse aussi.
Wax déet, Pape.
Loolu aussi mooy liggéeyam.
Olof dafa wax ni.
Ministre d'État la.
Waaw Pape, Pape, déglul.
du n'importe qui.
Am na ñu dem
C'est important ñu li ngay wax ni am na ñu ko gëmul, ñu ne daal na Mbaye Ndiaye, mën na tax ñu gëm ko.
Waaw, d'accord Pape. Xam nga lu ma bëgg ñu wax ko. Xam nga le ministre de l'Intérieur, il a eu le courage de dire que il est confiné parce que dans son cabinet dafa am nañu dugg ca feebar ba génn ni dañoo feebar. Kon feebar bi Sénégal xam nañu dañoo war a jàpp ni lu am la. Mais man ñoo ciy ñaan njëkk te di leen ci xal mooy xale réew mi, ndax dafa am bés ma gis xale yi génn ci guddi gi yor ay scooter, yor ay essence, mu nekk guérilla organisée. Ma taal suma 4x4 wër Ndakaaru, ndax daanaka ñetti guddi yu nekk ma wër tund wi ñaan ak saraxa. Ba ma ñëwee ba bopp wàcc dox ni sama chauffeur làqal oto bi, ma dox taseeg benn scooter, mu dama ne ko waaw na nga def, mu ne ma ça va, maa ngi sol jogging ak cap. Ni ko waa li ngeen def nii, mu ne non mais père waaye président mooy sonal nit ñi, waaye daf ñuy fontoo. Waaw, réew moo xamante ni bii te loolu li ma ciy jaaxal mooy organisation et méthode bi xale yi di demee. Te maa ngi ciy profiter di demander le ministre de l'Intérieur solennellement, scooter yi nekk ci réew mi nañ leen identifier, wutal leen ay numéro, scooter bu dox ñu xam kii ki ko doxal kan la. Mais yor lu ma 100 scooter ci biir Ndakaaru, organisé wu yor ay bidon essence di ko taal, te ñu ni loolu c'est naturel, c'est pas vrai, c'est organisé. C'est organisé. Te ñooñu bu ñu leen jàppee, nit ñi dem presse bay jógati, on a pris des jeunes, voilà, ils étaient aux HLM, dañu taal benn pneu, ñu jàpp leen, fekk c'est des hommes qu'on a envoyés en mission pour un guérilla pour déstabiliser Dakar.
Grand Serigne, Je pense que di nga dem nag ci sa logique, parce que boo nee organisé, War nga xam xalaat ñan ñoo ko war a organiser.
Oui. Waaw.
Ñan nga ci bëgg a tudd?
Voilà, xam nga Pape.
Waaw.
Man du ma tooñ, xam nga tax du ma tooñ?
Waaw, mais boo wax.
Xaaral, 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 xaaral. Ci guddi gi dama woo benn général mu nekk ci dëkk bi, yor otoom, sol civil, gis li ma wax. Organisation et méthode boobu ma gis ci guddi yooyu, kenn du ko def te amul ku ko organiser, parce que dafa cohérent. Te li ma lay wax nii waxu nit la, du waxu diw la wala ma pastal, mais dama wax ni organisation bu mel noonu, usine benn tali tàkkandoo, Castor tàkkandoo, marché, dañuy xool les points sensibles taal leen. Te ñun, Papa Ngagne, Ndakaaru la ñu dëkk, du ñu nungu ñu taal dëkk bi suñu kaw, ndax bu Ndakaaru doon tàkk duñ ko génn.
Grand Serigne, ba léegi tontuloo ma. Boo may boo yaa ngi yem ci méthode ak organisation.
Waaw.
Loolu mënul am, mënul ñàkk commanditaire.
Waaw, xam nga commanditaire bi la ma ci ragal.
Waaw.
Damay ragal tooñ, xam nga damay ragal tooñ. Papa Ngagne, xam nga man du ma ni diw yaa def lii te gisuma.
Non, non.
Chinois yi dañu wax dégg fukki yoon gis benn yoon ko gën. Man li ma gis, gis naa ni lii ma gis c'est organisé, waaye ka ko def gisuma ko, kon du ma ni diw la, Papa Ngagne.
Ka ko commandité.
Du ma ko wax, xaw ma ko. Bu ma ko xamoon nit noonu laay tudde trop, ndax man àgg naa foofu. Ah billaahi, su ma xamoon ko commandité noonu laay waxe trop. Waaye nag dama xam ni la ma gis keroog, taal sama oto wër ko, du lu ndaw, ndax ñay taalante ñooy toog di waxtaanante.
D'accord, waaw. Grand Serigne, wax nga ma léegi ni ma bokkul ci sa habitude ngay jëf dara di ko wax, mais fi collectivité lébu toll, jaadu na bu lu mel ni amee ñu ciy dégg ñëpp, ñu dégg la ci, gis la ci.
Waaw. Waaw, xam nga Pape Ngagne, dégg gis yi ngay ni nga koy attee, man atteewu ma ko noonu. Man maa ngi def ci suuf, di wax ci suuf, di dox ci suuf.
D'accord.
Man noonu la ma Yàlla bindee. Man lim nga xam ne mooy suma méthodologie, du ma ko soppi, te du ma ñëw fii di sos naan def naa lii, def naa lii te defuma ko. Li ma defit du ma ko wax. Mais dama ne lébu yi ma ko seqal, am na sax kenn ku ma woo ci samay jàmbur, ci samay chef de penc, ni ma: "Waaw grand sëriñ, na nga def?" Ma ne ko: "Saa." Mu ne: "Waa grand sëriñ, waaw, Covid bi moom, ceeb bi nag?" Ma ne ko: "Ceeb ba ma amoon jox naa la ko, waaye ceebu Covid bi xaw ma ko te gisuma ko." Ki may wax mi ngi may dégg. Ki may wax mi ngi may dégg.
D'accord, mais grand Serigne, man xalaatoon naa ni muy ci saayir ak ci baatin yëpp waroon ngeen ci am taxawaay.
Waaw.
Ndax taxawaay bi nee nga léegi balaa la.
Xam nga
Balaa ku ne xam na ni am na ay xeeti ñaan yoo xam ni jombul bu ngeen ci waxtaanee ak saltige yi ak ñeneen ñi, di ngeen xool nu ngeen ko mën a mën ci def ci dara, ñu xam ni sax am na ay effort yoo xam ni def ngeen ko ci.
Waaw, xam nga Pape, ñaan yi ma gis ñu di ko def léegi, du man loolu lañu ma jàngal. Man jàngal luñu ma taxaw ci tefes yi di wane li ñuy def di ko télévisé. Man jànguma loolu. Li ma mag ñi jàngal ci Ndakaaru, maa nga ca, maa nga ca de. Waaye nag du ma nit ñoo xamante ni bii dañuy taxaw naan joxama nag ma rendi ko, nga am lii, nga am laa. Man du ma def loolu. Ak rab wee war a lekk, nañu jox rab war a Papa Ngagne, rab benn yoon lay lekk ci at, moo ko la ko tey, kenn du ko weddi bu dee ko am xam-xam. Dama ne rab laa wax, rab benn yoon lay lekk ci at mi. Tey jii ñu ngi ci nawet, xam bu yëpp dafa war a tëj. Waaye nag toog fii ci plateau naan li muy lii la ñuy def, lii la ñuy def ci baatin, man du ma def loolu de. Du ma ko def kat, ndax baatin mooy nëbbutu. La ñu mën ñu jàngal, ndax bu ñu jaaxlee ci Ndakaaru def ko ci jañ, baa ci xëcc, baa ci jubale, baa ci nangam, bu ñu koy def du ñu tàggoo. Man du ma wër benn bureau di ñaan ket naan dañuy def saraxu Ndakaaru, jox leen ma nangam, jox leen ma nangam. Man du ma def loolu. Am na sarax yoo xamante ni bii ci Ndakaaru matul 40 dërëm. Bari na it ay nit ñoo xam ne ñu ngi dee fii ci tefes yi ndax rey yi nag. Directeur de service bu falu ñu seeti la di la: "Waaw, sa place bi dañ ci war a def nag dana na nga daal di indi aw nag jox ko mu ñu baree ngi ci dee."
Ngeen di ko seetaan.
Waa déet.
Déet, ngeen di ko seetaan.
Déet.
Ñu baree ngi ciy dee, ngeen di ko seetaan.
Déet, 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 Pape.
Waaw.
Déet, xam nga réew mi dafa toll foo xam ne kenn ku ci ne la mu doyloo di ko def, da nga ko koy bàyyeel. Man du ma alkaati.
Yaa ni Ndakaaru yéen a ko bokk, yéen a ko moom, kenn du ngeen nangu kenn di ko taal.
Déglul, déglul Pape. Xam nga kilifteef dafa am ñoo xam ni la ñuy def dañ ciy dund, seen affaire la.
Waaw.
Ñooñu yilifuma leen. Man ñi ma yilif duñ def loolu. Man laata may ñëw fii dama concerté wu ak toute la région de Cap-Vert, toute la région de Cap-Vert.
Woo naa jaraaf Baye Babacar Mbeng ca Yoff, ndey ji réew Baye Babacar Mbeng. Woo jaraaf, yónnee ca Saliou Samb Ngor, dugg Wakaam laaj leen, wax ak waa Mbaaw, wax ak waa Tëngéej, ñi leen lii laa fas yéene def. Ñu daje ci staffu Dakar laaj ci ban émission laa koy defee. Ñu ne nañ la tànn yow. Man ñëwuma fi laaj, man ñëwuma fi ci sama coobare bopp rek ni Pape Ngagne de. Am na ñeneen ñu ne bëgguñu woon ma ñëw ak yow. Lu tax? Ñu ne ma façon waxam. Man leen danaa wax ak moom. Kon man damay kilifa libu goo xam ne du ma jóg te joxuñu ma mission. Du ma dem te tàggoowu ma. Du ma def lu mu jubóowul ak ndombi tànk yi. Rabul kaaba barki démb laa la wax, dignitaire u Dakar yëpp laa dajale. Ne leen lu seen xalaat, ñu ne ma lii ak lii ak lii. Noonu la Ndakaaru tëdde.
D'accord, grand sëriñ, yu ci bëri da nga ma ci dul tontu te dama bëggoon vraiment nga indil ma ci ay leeral.
Mooy lan?
Am na ci solo.
Mooy lan, Pape?
Mooy taxawaay.